As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'Islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Yaa xayra dayfin ata bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi. Mbokki jullit yi, asalaamaaleykum. Ko dégg noonu ñu tijjee, nga xam ne weer wu tedd ñëw na, mu shahru Ramadan al karim, di weeru mbégte, di weeru jàmm, di weeru tatagal, waaye itam di weeru tertu. Noonu ko Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba amee woon yéene ci bi xam ne weer wi teru na, mu woo maam si Ibrahima Fall ni ko damay am gan te nag ma ko teerul. Mu ne ko Yaram Mbay, ndax xam nga gan gi kan la? Mu ne ko déedéet Fall. Mu ne ko mooy weeru koor. Noonu itam ngeen xam ne ko ci xar kanamu Touba ni ñu koy dundale ci njàngum alquran, waaye itam durus xasida. Ñu ngi fii ci résidence Cheikhul Khadim. Buñ ko waxee ku ne xam na ni ni ñuy dundale bés bi, ni ñuy dundale weer wi, benn fan ba 25 fan wala 30 fan wa, di dëkk di jàng alquran waaye jàng xasida. Waaye itam ngeen gis xar kanam gi ni muy mel, Baay Faal yi fu ne waaye yenoo fa ndab ci buntu kër yi sëddi sëñ Cheikh Ibra Fall yi, waaye itam njabootu Cheikh Ibra Fall gi ñuy togg ay ñam, di lottal ay gàtt, di ko jox njabootu sëñ Touba gi te deesu ko ñam. Waaye itam li ci jublu mooy fas yéene wunoo jox seenu sëriñ aw des, te jàpp nañ suñ ko ñamee jox seenu sëriñ aw des. Kon mbokk yi, da ngeen ñu topp seen télé As-Samadiyya TV, ñu ànd ak yéen ci wàccaay yi, waaye ànd ak yéen ci dëkk suñu ay micro, ñenn ci kàngam yi, waaye ñenn ci nga xam ñu ngi dundal bis bi fii ci résidence Cheikhoul Khadim. Kon bu leen ñu taxeerlu, ñu ànd ak yéen jigtal leen suñu programme weeru koor. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ni leen ko waxe woon ci tàmbali bi, ñu ngi fii ci résidence Cheikhoul Khadim ci joxem ndogu yi nga xam ni buntu kër Cheikh Ibra gépp ñi ngi yenoo seen i dab fu nekk di ko indi fii. Loolu tam muy kóllëre gu yàgg ci diggante Cheikh Ibra ak Serigne Touba. Ci bi mu ko nee damay am gan, bëgg naa nga teerul ma ko, mu ne ko Yaram Mbay, ndax xam nga gan googu kan la? Mu ne ko mooy weeru koor. Yaram, mu mel ni lii du nugguleet, bu koor gi teroo ba na muy jeexee da ngay gis ku nekk ndab di fa jógee ci njabootu Cheikh Ibrahima Fall gi di ko yóbbul njabootu Serigne Touba gi. Ah, lan nga ñu ci wax ci loolu?
Waaw, jërëjëf soxna si, sama xarit bi jàmbaar la nekk ci As-Samadiyya. Ñu ngi ñaanal Sëriñ Abdou Samad, Yàlla sunu borom yàggal ko, Serigne Madiama mi nga xamante ni moo jiite Bichri, ànd koog Baye Abdou ak Serigne Cheikhouna ak mboolem personnel bépp. Yéen a ngi wane liggéeyu Maam Cheikh bi, yéen a ngi wane liggéeyu Sëriñ Touba bi. Ndigal lii ku ne xam ne ni 1916 lañ ko jox, la ko Serigne Touba jox Maam Cheikh Ibrahima Fall. 1916 lañ ko tàmbali ba 2026, téeméeri at la ak lu teg. Te ku ne xam ne ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xamante ni mooy xalifa général de Mouride, sëñ Amdi Khady mi nga xamante ni mooy xalifa général de Baye Fall, liggéey bii nga xamante ni ndigal li Serigne Touba la jógee woon jëm ci maam Cheikh, mu ne ko damay am ngan, te gan gi bëgg naa ko leen toggal ab reer. Maam Cheikh Ibrahima Fall ku ne xam na ni 1915 16 la ko tàmbali, ba 1916 la ko maam Cheikh Ibrahima Fall tàmbali ba 1930 mu jox ko taawam Cheikh Mahamadou Moustapha Fall, tàmbali ko 1930 ba 1950 la Cheikh Mahamadou Moustapha Fall jël ndog yi, tàmbali ko 1930 ba 1950 la Cheikh Mahamadou Moustapha Fall jël ndog yi, jébbal ko ki nga xamante ni mooy Serigne Mor Talla Fall. Mu toog 50 ba 28 décembre 1954 sëñ Mor Talla toog, ci la jël liggéey bi jox ko sëñ Ablaye Fall Ndar. Sëñ Ablaye Fall Ndar toog 54 ba 75 mu jox ko maam Cheikh Chérif Assane. Maam Cheikh Chérif Assane toog 75 ba 80 mu jox ko ki nga xamante ni mooy Sàkk Yaay Debbo Sarr. Waaye ku ne xam ne ni sëñ Abdou Sakkoor toog 80 ba 84 la jël liggéey bi jox ko doomam ji ñuy wax sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta toog 84 ba 2006 la jox rakkam ñu koy wax Serigne Cheikh Jëmbu. Ñoom ñaar ñu bokk Cheikh Mamadou Moustapha Fall. Sëñ Cheikh Jëmbu toog 2006 ba 2021 la jël liggéey bi jox ko ku ñuy wax Serigne Amdi Modou Mbenda, jàmbaar yi Mame Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Amdi Modou Mbenda nag bi mu demee la jël liggéey bi jox ko ki nga xamante ni mooy Serigne Amdi Khady Fall, nekkal fi Cheikh Ibra. Ku ne xam ne ni bu yàggul la yëkkati 500 millions ak ay oto ak ay fas ak ay toni ceeb ak toni suukar jébbal ko Cheikh Mahamadul Mountakha. Kon ndogu yi daal édition 2026 mboolem buntu kër Cheikh Ibra Fall yi la ko dalee kër Serigne Fallou Fall ba ci kër Ngunda Sabige, buntu kër yëpp rek ku ci togg fii la ñuy daj jox daje, mooy rendez-vous bu mag bi, mooy takkusaani Touba Waaye takkusaani Cheikh Ibra, takkusaani Sëñ Tuubaa, waaye takkusaani Maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndog yi daal nii lañ ko tàmbalee démb le 19, am nañ benn fan, tey jii la 20 tombeek ajuma, am leen ñaareelu fan bi.
Am nañu ñaareelu fan bi, mu mel ni mujj woon puso bi mu réer ci taxawaay bi nga xam Cheikh Ibra taxawoon na ko ci liggéey bu rëy bi mu mën a liggéey Sëñ Tuubaa. Mu mel ni super bi nga xam ne moom la daan yóbbu fële ci Njaareem ba léegi ma ngay dem Yaram Fall.
Waaw, su super bi loolu spécial la. Super bi ku ne xam na ni Serigne Cheikh Tall Gallo moo doon togg super booba, ndax maam Cheikh ku ne xam na ni ay këram ca Njaareem dafa organiser woon këram. Maam Cheikh dafa organiser woon këram. Ku ne xam na ni Baye Cheikh Tall Gallo moo yoroon waañ wi, waañu Njaareem ca super ba. Omar Ba moo daan lewatal baay, Baye Mor Thiam nag moo yor nag yi, sëñ Massamba Ndiaye wàqi moo yor fas yi, Baye Cheikh Ndiaye mbaam moo yor mbaam yi doon rot ci siyaani di indi ci ndogu yi. Ku ne xam ne ni Ibrahima Kane moo nekkoon ministre des finances, maam Cheikh Ibrahima Fall nekk Baye Cheikh Kane transporteur, nekkoon taalibe Serigne Cheikh Jëmb Fall. Sëñ Yaram Mbaye moo nekkoon conseil technique gu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndogu yi li daan jóge ci ndogu yi, Cheikh Fall amoon na daara joo xamante ni soble, tamaate, oignon, kaani, sëñ Ibra Mbëggee, sëñ Ibra Kanji, sëñ Madiakhate Fall ñoom ñoo yoroon loola. Ndogu yi diwlin ji lan ko toggee ku ñuy wax Banna Wadd. Banna Wadd mooy bàyyi Cheikh Wadd bàyyi Sikkim, moo daan sigal diwlinu gerte daan ko indi ci ndogu yi. Kon maam Cheikh ndogu yi daaw ko jéggaani feneen, lépp luy ñëw ci ndogu yi maam Cheikh biir këram la daan jógee. Tey jii loolu mooy wëy soble gi, soble sii ngay gis ci ndogu yi lu ci bari ay sëtti Cheikh Ibra ñoo koy bay seeni tool di ko indil ki fi nekkal Cheikh Ibra. Ba ci université Gaston Berger ñoom at mu ne dañuy dajale soble di ko indil ki nga xamante ni mooy sëñ Amdi Khady, xalifa général de Baye Fall. Waaye 1916 ba tey super ba ma ngay dox, super Baye Cheikh Tall Gallo ba. Allahumma salli wa sallim wa barik.
Macha Allah, ba léegi super baa ngay dox. Ndoonay Cheikh Ibra Fall du laal suuf, ndax ki doon jëf jëfkat la te xam na ki mu ko doon jëfal. Kon mbokk yi, niñ leen ko waxoon ci tàmbali bi, ñu ngi fi ci résidence di leen toppal mboolem xew-xew yi fi xew, rawatina njàngum xasida yi, waaye itam Baye Fall yi seen ndab yi yéen di ko indil fii ci njabootu Sëñ Tuubaa gi. Kon bu leen ratee dinañ ñu topp incha Allah seen télévision As-Samadiyya waaye Bichri TV. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem.
As-Samadiyya TV, bu dee abonné goo, gaawal abonné te bës cloche de notification bi ngir dara du leen raw ci programme yu am solo yi ñuy amal. As-Samadiyya TV di télé bi l'islam bi jóg ngir liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul.